Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Actualité oblige. Tey nag ñi ngi ak Boucher Ketchup, mu nekk koo xamante ne kenn la ci Balla Gaye 2. Gis nañu combat bi passé la fa nekk ak tey tamit, gis nañu détermination bi mu am ci combat ak Boy Niang. Moo tax ñu fas yéene waxtaan ak moom. Boucher, maa ngi
Maa lay fay, Fatma, maa lay fay. Billaahi, waaw.
Combat bi daf la dépassé.
Non, dépassé woon, dama ne la nga may ma ba après, mais yow yaa fi ne di ma sonal.
Affaire bi daf la dépassé.
Dépassé, ñun combat du rëy si ñun. Combat du rëy si ñun.
Boy Niang Balla Gaye bari na tension.
Waaw, noonu la mën a demee. Balla moo toll noonu nag.
Wala Boy Niang moo toll noonu.
Balla moo waaye may ma jàmm mooy Balla moo toll noonu. Yow xam nga ni Balla Gaye de yow mooy làmb, bu dul moom làmb du demee nii. Waaw, Balla nañ koy respect rek lañ ko war di jox ak di ko ñaanal mu gudd fan ak wér, am wér. Waaw, mais Balla moom, waaw, mooy xalif général ku lu mbër.
Yaa ko nommé noonu.
Waaw, loolu moo am nag, ñu waxante dëgg. Balla ku muy bëreel moom rek la ñuy dégg. Ku bëgg ñu dégg la sax ci moom ngay cokkaas wala moom ngay ñaan Yàlla bëreel. Booy ñaa gis nga ko li mu daj ci àddunaam yëpp pour bëreeg Balla. Lii la xamoon, xam na ni bu taxawee coow li na kur.
Boy Niang mosul am combat bu ëpp dayoo ni combat.
Non, mosul am combat bu mel nii, mosu ko am ci àddunaam. Li mu def ci àddunaam yëpp, mi ngi doog am loo xam ne tey gënal na ko, loo xam ne tey may na ko coow, dina ko génnee, xam nga nit ñi xam ko tuuti au niveau international.
Mais Boy Niang international xamoon nañ ko tamit.
Non, national la yemoon.
Mais Balla ko yóbbu international.
Balla ku mu bëreel nga nekk international parce que moom la ñuy sóoraale. Balla rek ay international ci mbër yi. Balla foo tourné ci àdduna ñu ne la Balla, waaw.
Ñu gis ni seen première face à face bi nan ko gisee, bari na coow, gis nañ sax Boucher, gis nañ mystique bi bari na. Balla Gaye tey mu ñëwee ni ko nit ñi xameewul woon jënd glace, Boy Niang gis nañu mu yëngal def lépp, mais loolu lu muy def?
Mystique kañ amu fa, ñun kañ indiwuñ dara. Ñun moom dañoo ñëw toog calme. Waaw, ñoom ñoo fa nekkoon di wis ak di def ay affaire di ñu sànneeg yooyu noonu. Mais ñun xam nga ñun dañoo am ay kilifa, te kilifa yi ñu am bu ñu nee toog leen ñu toog, bu ñu leen jugal ngeen ñu jug. Waaw, li ñuy toog foofu yëpp kilifa yaa ngi ñuy woo téléphone di ñu dalal, di ñu wax lu ñuy def, di ñu teg ay kel tegtal. Te Balla ku ko xam-xam ko ci respect, xam ko ci defar, loolu moo waral ñu doxalee nii. Mais xam nga ni Balla kuy waga moo la gën a waga, du ragal.
Gars yi ne dañ koo fekk ci mëninam de lam daan def.
Balla du wagal. Balla bu dajee Boy Niang ci mbedd, bu ne ko toogal fii mu toog.
Nga ne lan?
Billaahi wallaahi tallaahi, Balla Gaye ak Boy Niang ci rukk, bu ne ko toogal fii bu fi jóg mu toog, du fa jóg.
Nga Balla Gaye yow dégg nga lu papa Boy Niang waxaat, nee na la mu waxoon lay waxaat, moo gën a neex a daan. 15 minutes bëri loo ko ba mu xoox, duma ko daan ko, Boy Niang may ko une minute, ngay wax loolu.
Papa Boy Niang sama fan, maa ngi koy béggee, père de Gaulle. Papa la nag quoi, moom xam nga noonu la mën a doxee, ndax nit ki moom ku jur sa doom da nga koy fësal, ku jur sa doom da nga koy waaw fonk. Waaw, loolu mooy àdduna. Doom moom doo ko yamaleeg dara, moo tax dañ koy comprendre rek, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér, may ko tawfiix taysiir ci barkeb Cheikhul Khadim, incha Allahu rabbi. Waaye bu bis baa moom ragal naa dina jooy moom, incha Allah.
Kan mooy jooy?
Déggool.
Dina jooy.
Waaw, mosuñoo su fekk ku musta gis rongo ñoom kañ na toog ci wetam moom.
Ku musul gis rango ñu déggoon.
Na toog ci wetam, incha Allah.
Xam ne dina jooy.
Bu neexee Yàlla.
Mais médical bi ñuy dégg fan yi, dégg jël nañ sax Père Xës mooy entraîneur Boy Niang, moo wax la mu ne nañ ko dimbali rek ba bu ñu déposé médical que le premier janvier. Dafa mel ni ñoom wóorul Lamine Koor, dégg nañ mu wax loolu, dafa mel ni ñoom dañoo am source ne Balla Gaye du bëre le premier janvier.
Non, ñoom ñoo bëgg a yàq làmb ci. Ñoom ñooy xool nu ñuy def, ñoom ñooy teg ay stratégie di def ay affaire. Balla talu leen sax, Balla mi ngi ci yeneen. Balla làmb ji tegu ko ci fi ko gars yi teg, tegu ko foofu. Balla mi ngi relax, nekk ci jàmm, topp ay entraînement am, fonk li mu war a fonk, jàpp li mu war a jàpp, di xaar bis bi jot, incha Allahu rabbi. Ñoom nañ pare rek. Bu ñu xool luñu bu ñoom bu ñu lijjanti, ñoom nañ pare rek.
Mais est-ce que am tamit nit ki nag am na, est-ce que dekk dañ koo dégg moo tax tamit ñu leen di gën a ñaax?
Dégguñu dara, dégguñu tus, dañuy teg ay xel rek. Booy ñaa moom ak ay staffam ak mbokkam yeeg ñëpp, stratégie rek la ñuy lal. Moom ci loolu lay dund.
Stratégie.
Waaw, stratégie ak ay foo ak ay naxaateeg, ci yooyu lay dund. Waaye dina fii lay teerale.
Une minute bi mu leen may, dégg nañ Père Xës mu ne 30 secondes mën na koo daan ci ba mën na koo daan Balla Gaye. Balla Gaye lu mu Boy Niang dina def Balla Gaye lu ko mbër musul def.
Papaam de mooy kilifaam, te papaam 5 la waxoon, jékki-jékki ne 20.
Waaw.
Te mooy kilifa gi.
Waaw, Père Xës ne 30 secondes.
Moom xanaa déggalul papaam. Moom kañ bu déggalee papaam na topp li papaam di wax na. Papaam 5 la wax, waxaat 20, moom mu ne une minute.
Ne dégg dafa xër rek loolu.
Waaw, kon baax na, léegi nañ ko xaar.
30 secondes.
Ah, na fexe ba def ko rek.
Nee na mën na Balla Gaye, Boy Niang dina ko def lu musul kii ci.
Waaw, baax na, waaw, Yàlla baax na, làmb jaa ngi ñëw incha Allahu rabbi, nañ fexe ba def ko rek. Seen wax ji bari na trop, mais Yàlla baax Ñun xam nga ne ñun duñu wax.
Ñun ñëpp ku ci gën a bari wax yaa ñoom.
Man fi mu nekk nii, làmb benn yoon laa ci wax muy keroog ak tey nii, te duma ci wax lu ma war a wax, parce que ñun xam nañ la ñu indi.
Taxawaay Boucher.
Buñ daanee nag, incha Allahu rabbi, le 2 ñu wax.
Ak kii de 20 jox nañu rendez-vous 19h45 Tafa Kaaj.
19h45.
Waaw.
Làmb ju du egg foofu.
Lan?
Déedéet, ñoom xamuñu fuñ taxaw sax. 19h45 dafa sori.
Dafa sori.
Trop sax.
Mais Boucher, combat bi nan lañ gis nañu combat bi
Ay Tafa Kanji yi ñoo la gën a xam ni nekkuñ ci dara, seen làmmiñ rëy rek.
Mais nee na combat bi lañ gën a fonk ci seen carrière.
Dañuy sóob rek, ñoom xam nañ ni li ñu yor day fit bi day maas.
Boy Niang tapet la.
Ñoom xam nañ ni li ñu yor fit bi day maas.
Curuxu curuxu.
Ñoom ñoo la xam nga caméra bu tàkkee doo xam nga da ngay wax rek, mais ñoom ñoo la gën a xam kan mooy Balla Gaye 2. Ñoom buñ tëddee duñu lekk, duñu naan. Déedéet.
Ku la ko?
Balla ragal du ko jege.
Boy Niang ragal.
Bu mag.
Waaw, Boy Niang bu ragaloon dina bëreeg Tapha Tine, bëreeg Lac de Guiers.
Daa taxaw.
Lan?
Bëri na ak ñoom.
Mais da bëri na ba kii.
Taxaw na.
Taxaw na kay.
Daan na leen.
Mais daan leen, mais bëri na, def na lu mu.
Dóor nañu dóor.
Dóor na kay. Joxe na ay coup.
Bar bi ne prix incha Allah rabbi.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Xam nga rek dañuy waxtaan rek, ndax xam nga instant bi dañuy jaar jàll ku ñu war a mën a dékk suñu micro rek ci Balla Gaye Boy Niang, moom mooy actualité. Mais Boucher, incha Allah dañuy amaat yeneen jotaay pour waxtaan ak moom. Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Ñaanal Balla Gaye 2, Yàlla may ko ndam, gudd fan ak wér. Di ñaanal Aziz Ala Ndiaye, Masata Ala Ndiaye, Baye Ala Ndiaye, famille Ala Ndiaye, Pam Mama, Lat Diop. Ñu ngi woo ñëpp ci combat bi, bàyyiwuñ kañ. Lat Diop, Aline Sall, Nen Fatoumata Tall, Ahmed Aïdara, Géejawaay gépp ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi woo kilifa yëpp, di woo suñu papa Alaaji Ala Ndiaye ak ñëpp, Aziz ak Masata ak ñëpp, di woo waa Tiwaawan, waa Njaasaan, waa Tayba, waa Touba, waa Gambi, waa Casamance, di woo waa ñëpp. Waa rukk bu ne ko toogal fii, bu fi jóg, mu toog, du fa jóg.
Balla Gaye, yow dégg nga lu papa Boy Niang waxaat, nee na la mu waxoon lay waxaat, moo gën a neex a daan. 15 minutes bëri loo ko ba mu xoox, duma ko daan ko, Boy Niang may ko une minute, ngay wax loolu.
Papa Boy Niang sama fan, maa ngi koy béggee, père de Gaulle. Papa la nag quoi, moom xam nga noonu la mën a doxee, ndax nit ki moom ku jur sa doom da nga koy fësal, ku jur sa doom da nga koy waaw fonk. Waaw, loolu mooy àdduna. Doom moom doo ko yamaleeg dara, moo tax dañ koy comprendre rek, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér, may ko tawfiix, taysiir ci barkeb Cheikhul Khadim, incha Allahu rabbi. Waaye bu bis baa moom ragal naa dina jooy moom, incha Allah.
Kan mooy jooy?
Déggool.
Dina jooy.
Waaw, mosuñoo su fekk ku musta gis rongo ñoom kañ na toog ci wetam moom.
Ku musul gis rango ñu déggoo.
Na toog ci wetam, incha Allah.
Xam ne dina jooy.
Bu neexee Yàlla.
Mais médical bi ñuy dégg fan yi, dégg jël nañ sax Père Xës mooy entraîneur Boy Niang, moo wax la mu ne nañ ko dimbali rek ba bu ñu déposé médical que le premier janvier. Dafa mel ni ñoom wóorul. Lamine Koor dégg nañ mu wax loolu, dafa mel ni ñoom dañoo am source ne Balla Gaye du bëre le premier janvier.
Non, ñoom ñoo bëgg a yàq làmb ci. Ñoom ñooy xool nu ñuy def, ñoom ñooy teg ay stratégie di def ay affaire. Balla talu leen sax, Balla mi ngi ci yeneen. Balla làmb ji tegu ko ci fi ko gars yi teg, tegu ko foofu. Balla mi ngi relax, nekk ci jàmm, topp ay entraînement am, fonk li mu war a fonk, jàpp li mu war a jàpp, di xaar bis bi jot, incha Allahu rabbi. Ñoom nañ pare rek. Bu ñu xool luñu bu ñoom bu ñu lijjanti, ñoom nañ pare rek.
Mais est-ce que am tamit nit ki nag am na, est-ce que dekk dañ koo dégg moo tax tamit ñu leen di gën a ñaax?
Dégguñu dara, dégguñu tus, dañuy teg ay xel rek. Booy ñaa moom ak ay staffam ak mbokkam yeeg ñëpp, stratégie rek la ñuy lal. Moom ci loolu lay dund.
Stratégie.
Waaw, stratégie ak ay foo ak ay naxaateeg, ci yooyu lay dund, waaye dina fii lay teeralee.
Une minute bi mu leen may, dégg nañ Père Xës mu ne 30 secondes mën na koo daan ci ba mën na koo daan Balla Gaye. Balla Gaye lu mu Boy Niang dina def Balla Gaye lu ko mbër musul def.
Papaam de mooy kilifaam, te papaam 5 la waxoon, jékki-jékki ne 20.
Waaw.
Te mooy kilifa gi.
Waaw, Père Xës ne 30 secondes.
Moom xanaa déggalul papaam.
Moom kañ bu déggalee papaam na topp li papaam di wax, na papaam 5 la wax, waxaat 20, moom mu ne une minute.
Ne dégg dafa xër rek loolu.
Waaw, kon baax na, léegi nañ ko xaar.
30 secondes.
Ah, na fexe ba def ko rek.
Nee na mën na Balla Gaye, Boy Niang dina ko def lu musul kii ci.
Waaw, baax na, waaw, Yàlla baax na, làmb jaa ngi ñëw incha Allah rabbi, nañ fexe ba def ko rek. Seen wax ji bari na trop, mais Yàlla baax Ñun xam nga ne ñun duñu wax.
Ñun ñëpp ku ci gën a bari wax yaa ñoom.
Man fi mu nekk nii, làmb benn yoon laa ci wax muy keroog ak tey nii, te duma ci wax lu ma war a wax, parce que ñun xam nañ la ñu indi.
Taxawaay Boucher.
Buñ daanee nag incha Allah rabbi le 2 ñu wax.
Ak kii de 20 jox nañu rendez-vous 19h45 Tafa Kaaj.
19h45.
Waaw.
Làmb ji du egg foofu.
Lan?
Déedéet, ñoom xamuñu fuñ taxaw sax. 19h45 dafa sori.
Dafa sori.
Trop sax.
Mais Boucher, combat bi nan lañ gis nañu combat bi
Ay Tafa Kanji yi ñoo la gën a xam ni nekkuñ ci dara, seen làmmiñ rëy rek.
Mais nee na combat bi lañ gën a fonk ci seen carrière.
Dañuy sóob rek, ñoom xam nañ ni li ñu yor day fit bi day maas.
Boy Niang tapet la.
Ñoom xam nañ ni li ñu yor fit bi day maas.
Curuxu curuxu.
Ñoom ñoo la xam nga caméra bu tàkkee doo xam nga da ngay wax rek, mais ñoom ñoo la gën a xam kan mooy Balla Gaye 2. Ñoom buñ tëddee duñu lekk duñu naan. Déedéet.
Ku la ko?
Balla ragal du ko jege.
Boy Niang ragal.
Bu mag.
Wa Boy Niang bu ragaloon dina bëreeg Tapha Tine, bëreeg Lac de Guiers.
Daa taxaw.
Lan?
Bëri na ak ñoom.
Mais da bëre na ba kii.
Taxaw na.
Taxaw na kay.
Daan na leen.
Mais daan leen, mais bëre na, def na lu mu.
Dóor nañu dóor.
Dóor na kay. Jox na ay coup.
Bar bi ne privé incha Allah rabbi.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Xam nga rek dañuy waxtaan rek, ndax xam nga instant bi dañuy jaar jàll ku ñu war a mën a dékk suñu micro rek ci Balla Gaye Boy Niang, moom mooy actualité. Mais Boucher, incha Allah dañuy amaat yeneen jotaay pour waxtaan ak moom. Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Ñaanal Balla Gaye 2, Yàlla may ko ndam, gudd fan ak wér. Di ñaanal Aziz Ala Ndiaye, Masata Ala Ndiaye, Baye Ala Ndiaye, famille Ala Ndiaye, Pam Mama, Lat Diop. Ñu ngi woo ñëpp ci combat bi, bàyyiwuñ kañ. Lat Diop, Aline Sall, Nen Fatoumata Tall, Ahmed Aïdara, Géejawaay gépp ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi woo kilifa yëpp, di woo suñu papa Alaaji Ala Ndiaye ak ñëpp, Aziz ak Masata ak ñëpp, di woo waa Tiwaawan, waa Njaasaan, waa Tayba, waa Touba, waa Gambi, waa Casamance, di woo waa ñëpp.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.